Ñoo dañoo soxor.
Non, coow li jarul jaar ci nga coow li.
Waaw, Dina gën a.
day gën a bari. Xam nga lan moo tax? Non, c'est-à-dire xam nga lan moo tax? Parce que tooñ du gàllaaj. Wolof Njaay wax koy wax. Te ay kilifa, waa ay kilifa kenn du leen tooñ. Seetlu ngeen ne depuis un certain temps, c'est-à-dire gars yi dafay yëngatu. Dafay affaire yi day bax. Bu fi seddee fële bax, bu fi seddee.
Chaque jour simultanément.
Te loolu dafay continuer ba nguur gi jeex. Xam nga lan moo tax?
Dëgg la.
Parce que ñi ngay tooñ, ñi am baatin, ñi ngay tooñ, même suñ la baalee, wax naa ko fi keroog, martaba seen martaba du la baal.
Dëgg la.
Dañoo tooñ ay kilifa yu nga xamante ni kilifa yu baax yu sell yu liggéeyal Yàlla.
Dëgg la.
Li ci gën a récent rek, ñaar ñi ci gën a récent rek, mooy sëñ Omar Mbaye benn. Ak ki nga xamante ni moom mooy nu mu tuddati? Sëriñ Moustapha.
Sëriñ
Moustapha Sy.
Sëriñ Moustapha Sy. Ñaar, waaw, ñaar ñooñu ñoo ci gën a récent ci tooñu mag yu ñu leen tooñ ba Sénégal teg ci seen.
Ñoom ñaar ñoo bokk zone, kii Thiès, kii Tivaouane.
Voilà, moo tax.
Li gën a garaaw mooy jeeg bi waxam dañ koy moytu parce que toog na fii ne sëñ bi su génnee. Ah, dina.
Bañ ko dugalee laa ba mu duggee laa dem toog fee ca seen TV Ndoumbelane. Ma ni yàgg ngeen a tooñ rëcc.
Waaw.
Ki ngeen tooñ santul sant yii. Santul sant maamu lii, doomu lee, sëtu lee. Moom ku Yàlla nit la, ku Yàlla baax.
Baaxal.
Koo koy sama papa sëñ Omar Mbaye.
Dëgg la.
Ba mu duggee laa toog seen TV Ndoumbelane ne seen jàmm jeex na.
Ba mu duggee lañ
Ba mu duggee ci lañ commencé di reyante ñoom seen biir. Ñuy coobante comme ay jën yu xiif.
Ba mu duggee lañ
Ba mu génnee nag, ma nga génn. Jeudi, tey la jeudi. Jeudi bii passé.
Dëgg la.
Déglu baax li ma wax ne nee na tuuti. Déglu ma kii fu mu duggate te xam nga jeudi sax damay xaw a yëngatuwaale. Tey la am sëñ Omar, tey la am une semaine.
Dëgg la, ci biti, waaw.
Jeudi la fanaani. Coowal kër jégéen kañ la xëy? Ajjuma.
Àjjuma, waaw.
Te sëñ Omar ba mu ne jamet këram. Ba mu toogee ak bañ koy jël niñ caxat caxatee këram.
Billaay wallaay.
Dañ ko humilier, caxat caxatee ay bagaasam. Sëñ Omar ba mu ne capp këram toog. Daa toog sant Yàlla sunu borom bi, xëy suba.
Alhamdulilah.
Dëkk bi commencé toj. Ajjuma yi ci la góor jigéen ñi feeñ, ajjuma yi ci la université commencé bux buxi. Te nag kanam la jëm. Borom kurus ba ñu tey seen kurus. Ñoo mën a tooñ. Te nag xam nga nee na tuuti moytuma kii wax ñun, kuy wax ñun nii, ñun xam nga amuñu danger, waaye ki noppi.
Waaw, kooku de.
Ki noppi.
Te yow seetlu nga Serigne Omar. Maanaam ak dayo bi mu am yëpp.
Waaw.
Tooñ biñ ko tooñ yëpp.
Waaw.
Maanaam du ay taalibeem, du ay mbokkam. Kenn waxul.
Man
Mais loolu dafa war a interpeller.
Maye la man mii nga xam ne maay taawoo, maay porte-parole famille bi. Man ma profité si waxaale nag, am na ay journalistes yu fay jaabante këram.
Du wax.
Waaw, loolu tamit dama ne Momar li ñuy wax ne yëpp sëñ Omar daggal ma ko mu jàll, nga yónnee ma ko na dagg, yónnee ma lien bi. Am na ay journaliste yoo xam ne ña ngay yendu këram pour naan dañuy interview ak yooyu. Ma xamal leen ne sëñ Omar turam maa ko njëkk siiwoo ci télé.
Dëgg la.
Kooru daaw. Te xoolal, xamoon nañ ne du yéen war ngeen xam ne du téyewaat koor gi ndax Ndax mooy laylatul xadri.
Kooru ren. Dëgg la.
Kanamam, visage am, ku ko bëgg a gis, xoolal sama kooru daaw. Bibi Ramadan bi ma def daaw.
Waaw.
Première fois ma toog fii man Sénégal. Ko weeru koor daaw la. Ma def public Ramadan.
Waaw.
Laylatul xadri bi. Deux dernières semaines koor gi, chaque jour su may tëj moom laay tëjee ak photoom.
Dëgg la.
Ci laa ko tuddee première fois ci média ñu tudd ko. Première fois nit ñi gis kanamam, te xam nga fàtte nañ ko. Xoolal koor ren mu ñëwaat. Maa ko njëkk a tudd ci télé, te maa gën a tuuti ci njabootam. Man nag Yàlla dogal na famille am yëpp, doomam yëpp a dajaloo, soxnaam yi yëpp ne ma yow yaay taaw. Maay taawu kër gi. Waaye maa bëgg ngeen xam ne tooñ te ñii tooñ gi ñu gën a tooñ, dañoo tooñ ay wàlliwu ñi ñu dugal prison, wàlliwu nga ca. Waaye tooñ ay borom kurus ku leen deful dara, kilifa ko doy na sëñ Omar. Ñoom ñu xam ko ba pare, nee na tuuti ñoom ñu xam ko ba pare.
Ak
Keroog moo fa toogee rek.
Xam nañ ko de.
Keroog fa laa yenu dimanche bii. Dimanche fa laa toog ba guddi laa ñibbisi fii. Ba ma toogee gouvernement bii amul ko ko fa woowul ak ñu ko xam, ñoom xam nañ ne laal nañu laalaake.
Waay, c'est clair.
Ñoom xam nañ ko de, xam nañ ki ñu laal, xam nañu dayoom, xam nañ ko. Kooku nag Yéen journalistes yi fay xëy suba dafa yendu naan da ngeen ut ay kii, kooku du wax ci télé.
Scoop.
Waxul, waxluwul, yóbbantewul. Kooku turam ci man ngeen koy déggee. Te du wax, day jëf. Ñu xamee ko noonu. Bu ko defee nee na tuuti.
Su ko defee.
Kër gi dafa am lu bees.
Ah bon?
Waaw.
Ah, xanaa liiroo bande bi ci suuf.
Waaw, xoola bande bi ci suuf de.
Bi ci suuf.
May leen xel Bande waaw, pompal foofu.
Info.
Info.
Waaw.
Xam ne gëj naa bind info. Temps yëpp gis ngeen ne jeeg bi.
Pour gis nga da nga.
Dafa suspendre.
Waaw. Numéro.
ADF en ligne yi. Non, numéro bi ñëwagul. Ndax après dañuy numéro bi, même numéro bi sax dañ koy changé, ndax dañu nekk ci ay liggéey, travaux. Dañoo nekk ci ay travaux. Xam nga Orange.
Mu ne pour participer en direct à l'émission. Faites le numéro 88 628 73 45 pour Sénégal. Wala 33 841 21 21 au niveau international. Puis nga tapé 1. Pour discuter, dugg ci LFM.
Dugg ci émission
Maintenant, pour waxtaan ak jeeg bi, pour discuter en personne et en privé ak jeeg bi, il faut faire le 88 628 73 45 au niveau national ci Sénégal, wala 33 841 21 21 au niveau international. Puis taper 2, nga jot ko directement, waxtaan ak moom en privé. Wala nga yónnee ko mail à adfpublicsn.publicsn@gmail.com, mu tontu la. Soo bëggee waxtaan ak moom de vive voix, nga jaar tapé 2. Su nekkee da ngaa bëgg jël mail bind ko mu tontu la, nga jaar par adfpublicsn@gmail.com. Mooy lu bees li tàq nag, mais nag numéro serveur vocal bi day soppeeku.
Voilà, day soppeeku.
Dañoo joxe bu nii rek.
Nii pour le moment, pour l'instant.
Mais numéro serveur vocal bi.
Bii mooy bi fi nekkoon.
Ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Suñu bëggee jokkoo moom, nañu jël bii. Ba keroog ñuy soppeeku, ñu jox leen numéro bu bees bi. Parce que mooy innovation yu bees yi nga xam ni jeeg bi di ADF daf ko andi ci télé bi pour mën a jege askan bi, jege public note yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Ñun nag bokkuñu ci, génn na ci, mais garaawul, ñoom mun ngeen koo séq ak moom. Moom ngeen di waxtaan moom, parce que xam nañ ni seen toogaay bi yëpp du maag moomoo, moom la, moom moo tax ngeen toog, parce que ba ngeen di gone ngeen ko bëgg.
Ah, loolu am na.
Ko yàgg toog. Xam nga tey nag Yàlla may na leen chance à travers le téléphone ngeen jokkoo ak moom en privé et personnellement.
Waaw, lii nag moom lu am solo la, ndaxte Adus. Lii xam nga fii chaque jour nga dégg nit ku ma mere. Woo nañu, jotuñu la, nangam ak nangam. Serveur vocal bi tamit, donte man sama investissement, ñëpp xam nañu ne du investissement.
Como, como.
YouTube du yaa ko waxee.
Waaw, télé la, télé la.
Télé la. Waaye fii ñun ñooy seule et unique chaîne YouTube bu am serveur vocal qui a un coût. Léegi nag bi 628 bi dafa nekkoon phase test. Léegi nag Orange temps yi yëpp ñu ngi fiy ñëw di defaraat, defaraat, nafar. Léegi nag dañuy defaraat, moo tax temps yi ADF en ligne bi ñu suspendre ko di xaar ba nu defaraat yëpp ba mu yemb. Léegi nag man ma sollicité woon waa Orange ne leen comme man je suis pas naturellement, je suis pas très téléphone, ba pare damaa bëri ay téléphone, ay appareils yoo xam ne ñi may woo du ñëpp laa mën a jël, ndax duma xam ñi lay woo ñan la. Te xam nga man je préfère jotuma ko. Moo ma gën a jot naa ko, ñii de la enregistré rek, de la haut-parleur rek, ak di wax ay waxu dof yooyu.